Salaam rabbina daiman
Def leen ni ci Yonen, walaysa li amalun alxaaka ya amali siwal mahabbati wa
Seydi El Hadji Malick nee na ala nabi wa Ali ajmaina salaam
rabbina
daiman.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fi teew, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di leen siyaare bu baax a baax ci weeru màgg wu tedd wi di sahru Ramadan. Ñu dem nag ba toll ci cat li, Yàlla indi lu ci guddi gu rëy, muy guddi Laylatu Xadar, muy guddi goo xam ni nag guddi gu gën junniy weer la. Yàlla def ci lu rëy, ndax wax naa ni ñi nga xam ni ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñoo nuy teg ci yoon, di kilifa diine yi nu yaakaar, daana am jamono yoo xam ni ñii dañ koy def ci bii bis, ñii di ko def ci bii bis. Te Yàlla dafa dogal mbooleem tariixa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yépp ñoo ko defandoo ci benn bis, muy bis bii nga xam ni mooy guddi 27. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewaati déwén ci Yàlla sama borom yokk suñuy xéewal ñun ñëpp. Tey nag ngeen ñëw ci kër ku am solo di Mamadou Kane, di xale bu Yàlla baaxal, di ku yaru, ku jox doomu aadama cër. Moo waral bisam bii, bis yi daja nañ, waaye kenn ku nekk bàyyi na ko xel ca li muy woote di ko def. Bu du woon bis bi sax dina ko def, muy ñaanal way juróom. Ca wax naa ni alal àdduna dara ëpp ci jóge fi bàyyi fi doom ju baax ju lay ñaanal. Mamadou Kane day ñaanal way juróom mu taseeg bis bu màgg bii. Mamadou nag fii la dëkk ci Touba Tawfekh, waaye tubaarkàlla macha Allah, li ko war ci koñ bi yëpp def na ko. Nit ku social la, ku baax la, ku yaru la, ku joxe cër la. Nekk na nit koo xam ni lu waaye am ci moom jox na la ko. Damay wax ni mën a joxe dépasse ba pare nangu ku la yilif yombul. Baax la, Yàllaa koy def. Yàlla nag baax moom xarit ba la koy jox. Mamadou Kane nag xale bu baax la, xale bu yaru la. Kon bu waa télévision bi ñëwee fii tey, mboolem ñu ma àndal ci wàllu àdduna ci li muy dox, Mamadou ñoom ñëpp ngi toog, aji Yàlla Jaay ngi nii toog, ñoo ñi nga xam ni soxna yi nga xam ni ñoom mareetu fu Mamadou Kane masa jiitu ñu takk seen seer ànd ak moom, ñoom ñëpp ñi ngi nii toog. Waaye nag tubaarkàlla, kenn ku nekk loo am yaa ko may sa bopp. Mamadou Kane daal dañ koy ñaanal Yàlla sama borom, Yàlla dolli xéewalam, àggale ak bëggam, ndax moom nag nekk na nit ku social de. Mamadou Kane lu maam dana ko partagé ak doomu aadama yi. Nañ ko ñaanal Yàlla jàppale ko, waaye bu lu bari tege woon ci loxoom, ñu bari dana ci gis seen bopp. Nit ku baax la, ku Yàlla baaxal la. Loolu nun noo ko mën a seere ci moom, ndax noo dëkk ak moom muy xale te am ak ñëpp jàmm.
Mbooloo mi fi teew, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Du ngeen fay nuyoo. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di ñaanal waa commune Tivaouane Peulh Niaga, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal kilifa yi dëkke ci commune bi yépp ak imaam yi dëkk ci commune bi yépp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Di ñaanal bu baax nag ñi jiite wàllu administration, njëkke ci le premier magistrat de la commune de Tivaouane Peulh Niaga, muy monsieur Momar Soxna Diop. Ñu ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla kattanal kattan gum yore commune bi. Di nuyu nag ci jotaay bi ki ko fi représenté tey, muy madame la conseillère Adjaratou Yane Ndiaye. Bu ñu nuyoo Papis, moom lañ ciy teg, ndax moo ko fi représenté, takk ndombal tànk conseillère. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu nag kilifa yi nga xamante ni ñoo ronu jotaay bi yépp. Suñu papa ji sant Seck, di suñu papa, di suñu nijaay, ñu ngi koy nuyu, moom mi daanal kàddu. Di nuyu bu baax a baax soxna aji, di suñu jigéen, di suñu lépp. Waaye Olof Njaay dani Ab yeel buñ demee ba di ko jaawalee ab pooj, du condition, jàngoro la. Soo gisee Mouhamed Kane, gis ko ak ñi mu daan àndal démb ak barki démb, muy jigéen yi toog, les dames d'engagement yi nga xamante ni ñoo ànd ak moom, yàqaluñ ko dara benn yoon. Fuñ ko woo danga ko fa gis. Di nuyu bu baax a baax nag ñi fi toog, Maniiru borom kër Marème Mbeng, ñi ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu presse bi fi teew, oustaz Mohamed Sissoko Dabakh, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu presse bi fi teew nga xamante ni fa tabaarakallaahu moom mooy Buzz Média, Birane ne ca bopp ba, waa la zone TV it ñi ngi toog. Sunu kàddu nag, tubaab dafay faral di wax: quand deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif. Kan moo tax ñuy wax ak kan moo ñu fi dajale? Jenn jëmm la, muy Mamadou Kane. Soo tuddee Mamadou Kane, sa xel dina dem Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Cheikh Seydi Hadji Malick jur ko, Maam Ousmane jur ko, Tafsir Demba Bunna jur ko. Soo tuddee Mouhamadou Kane, sa xel dem ci Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, xutbul maktum, taajul arifina, mumi di kulli awliya rahman, Abul Abbas ibnu Muhammad ibnu Tidiane, borom ñaari bàmmele ca Fees. Soo tuddee Mouhamadou Kane, sa xel dem ci social ak développement. Le premier magistrat de la commune bu déggee wiiw, Mamadou Kane joué na ci un grand rôle, boole patt ak organisé. Kon yaakaar naa ne Kane Diallo Jéeri, boo toogee, say mbokk toog, say xarit toog, say am di jàmm toog, nga def teraanga ju def nii, da ngaa def ni nga toll. Neexum xëy baax na trop, waaye xam fooy fanaane ko dàq. Te yow buñ la dàqee nga dem kër Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ku la gisit foofu la lay identifier. Nga nekk ci commune bi di def social, di def développement, boole Mbul ak Làmbaay, dara ñaawul. Ay personnes de qualité rek nga fi dajale, def teraanga yu rëy. Ñu ne lan nga ci jublu? Nga ni da ngay ñaanal sa wayjur wu génn àdduna, yàlla na xippee ji àjjana, yàlla na xippee ji àjjana. Lépp allahuma bu ñu fi def, yàlla na ko fekki. Mu jëwoo puso bi mu réer de, ndax lii nga def, am yambar du ko def, yaafus du ko def, ndaw lu am engagement moo koy def, te ku lay topp day njaxlaf. Kon yàlla na sa jàmm yàgg. Foo séene Mamadou Kane, yaatu gi ngay gën a séen ci moom, da lay nuyu, tafu la, waxtaan ak yow, te il est reconnaissant, te loolu daf ci am solo bu baax a baax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla commune bii nañu xam yaay kan, te li nga jëf ci commune bii rëy na, yàlla na la Yàlla fay.
Di ko ñaanal jàmm, ndax nag doom bu melee nii rek am na lu ci ndeyam liggéey. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Li mu liggéeyal doomam gis nañ ko, macha Allah. Di nuyu Mamadou Kane bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñoom Marietou Bey ñi nga xamante ne nii Mamadou Kane lu mu am tey taw féex rek, Yàlla ak ñoom a tax, macha Allah. Di nuyu suñu nijaay jii fi toog, Sayer, ñu ngi leen di nuyu bu baax, nga yóbbaale nuyoo yëpp. Di nuyu soxna Mamadou Kane, ñu ngi koy nuyu bu baax ci accueillir bi nga xamante ne nii def na ko. Ku fi teeloon a yegg si di nga xam ne fii mbir a ngi fi, macha Allah. Di wax nag rek ci Mamadou Kane, mënuñu wax ci moom, parce que Mamadou Kane nit ku baax la, nit ku am yar, nit ku am teggin, nit ku doon taalube. Mamadou Kane man yàgguma koo xam, macha Allah, presque ci campagne yi lañ xamante, waaye Mamadou Kane mel na ni ñu ngi xamante lu mat 10 at ak nangam. Man mosuma xam ne Mamadou Kane ñàgg la dëkk. Keroog bi maamam gaañoo muy def fii nii tee debaam, ci laa soog a xam ne Mamadou Kane mi ñàgg la dëkk. Dama foogoon rek doomi taw féex la, macha Allah, comme ñun niñ fi ñëwee noonu la fi ñëwee. Mamadou doon ku yaarame, Mamadou doon nit ku baax. Mamadou saa yu ñu àndee, man damay yàkkamtee dugg ci otoom, daf may jël si ba ci sama biir kër, ànd koo xaleem yii nii. Bala ñuy wàcc, ku ci nekk dina la jox xaalis, ku ci nekk dina la jëndal reer. Man toujours bu jot damay programmer man ci sama bopp li may jël ci Mamadou Kane. Ba ñoom Fatou Diop dañ may ree léeg-léeg, ñu ne ma doo ko fi jële, mais daf may defal man li ma neex. Te noonu nag la ko àndeek askan bi nga xamante ne nii moom la dëkkal tiwaa fii nii ci Tawféex. Kon Mamadou Kane, jërëjëfati, du paase jaajëf, yaa baax du paase yaa baax. Ku bëgg a wax li ci yow daf lay catu. Kane Diallo Jéeri, yal na sa jàmm yàgg. Lépp loo fi def yal na nga ko mën déwén, yal na nga toog bay tàntal sa baay ji nii ci barke Seydina Mohamed.
أجمعين.
Salaam rabbina.
Man def leen nii ci Yonen, walaysa li amalun alxaaka ya amali siwal mahabbati wa
Seydi El Hadji Malick nee na ala nabi wa Ali ajmaina salaama
rabbina daiman. Yàlla buur bu baax la, asbil alayya ridaa sitri Munani wa walidayya wa asiya.
Waaw. Seydi El Hadji Malick nee na ala nabi wa Ali
Waaw, ajmaina rabbina daiman.
salaama
Mamu kariya aye asbil alayya ridaa sitri Munani wa walidayya wa asiya.
Waaw. Seydi El Hadji Malick nee na ala nabi wa Ali
ajmaina salaama rabbina daiman. Def leen nii ci Yonen, ya rabbi salli ala al-mahmud sayyidina waqbal shafaat fi bay ma daawur kan. Ñoo ngi ñaan si Borom, amin, dëkkal la aljana ci barke. Yal na Yàlla nangu ñaani Alaaji Baay Madaawur Kan. Ñoo ngi ñaan suñ Borom mu dëkkal la aljana ci barke.
Yàlla Yàlla na ku bëgg Sëñ Babacar, kum ko ci jaral loxo yi ca kaw. Mamadou la ñuy wayal, yow yaa woote. Mamadou la ñuy wayal, yow yaa woote. Mamadou la ñuy wayal, yaa bëgg Serigne Babacar. Mamadou la ñuy wayal, yaa bëgg Serigne Babacar. Ana soppa yi Sëñ Babacar, kum ko ci jaral loxo yi ca kaw. Muhammadu moo di ba turam lu bàyyi looga. Nabi loo mën a wax doo paase kii baax na. Nabi moo doon teraangi yee xéwal yi yaa ko waral. Suñu wasiila soo gir gir ñaa ngi taat bi ci Yuusuf, neex baat bi ci Daawuda bunu Suleymaan Ja, nabi yaa ko dénkaan.
Ya rabbi salli ala al-mahmud sayyidina waqbal shafaata fina wala
Haji Malik nee na ala
nabi wa alayhi wa ajmaina salaama rabbina
daiman
ma bisatihimi. Waaw, asalaamaaleykum. Aleykum salaam. Leen di nuyu bu baax, di nuyu ñu fi daje ñëpp. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu. Yàlla moom nee na mënoon naa continuer, waaye tabaarakallaahu, temps bi dafa xaw a xat. Am na ñu ci teew te dañoo war a sànni kàddu. Wax dëgg Yàlla, lu ñëpp bokk moom, kon ñu séddoo rek, ndax moom mi dafay suñu wëllëre. Buy ñaanal way juróom nag, lii da koy def at bu jot, daf ñuy woo ñuy tagg yeneen ci bi. Tabaarakallaahu, ay ñaan daal di ñaan Yàlla, Yàlla na ko yoon ñaan yi fekk fële mu tëdd barke Sëriñ Babacar Sy, ndax moom dañoo bokk kër, bokk kër Seydi Hadji Malick, bokk tarixa bi, bokk Sëriñ Babacar. Moo tax ba ma woowee, ma ne ko loolu moom fa tabaarakallaahu dañ ciy teew. Wax dëgg Yàlla, teraanga yi bëri na. Mel ni si soxo tabaarakallaahu waxul dara ndax kontaan. Kon nag di kontaan bu baax daal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel lii, Yàlla ba mu nekk suñu ndaje bu mujj. Di nuyu bu baax nag Buzz Média ñi nga xamante ne tabaarakallaahu teew ci jotaay bi. Mu mel ni Hadji Birane Daan Ndaw moo nekk ci bopp bi.
Tey la 27e jour, 27e jour bi nga xam ni ca la ñuy laam-laame ci lii tax jaam mën a tabbi aljana, ca la nekk, muy guddi gi tey.
Nga wax ci baat bu am solo, walaysa li amalu alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa tanzimi wa samami. Samam Cheikh El Hadj Malick, xam nga mag ñi dañoo baax. Boo demee fee Cheikh Ahmad Bamba daf la wax naan Muhammadun misalahu lam yaati fi ma mada wa abadan laa yaati. Samam Cheikh El Hadj Malick neen walaysa li amalu alxaaka yaa amali. Waaw, walaysa li amalu alxaaka yaa amali. Ñu ne ko Cheikh El Hadj Malick, sa wax jooju mooy lan? Jumaa yi nga defar, jàkka yi, muqaddam yi, mufti yeeg ya ca aju yëpp, dem banaan man kat yaakaar ma lool ca kanamu Yàlla, yaakaaruma ko ca kanamu Yàlla. Ana loo def yaakaar ca kanamu Yàlla? Mu ne xanaa bëgg Seydina Muhammad, siwal mahabbati, waaw, bëgg yonent Yàlla Muhammad. Moo tax yaa rasul ilahi inni nazilun wa nazilul kirami laysa yudaamu. Waaw, maanaam gan gi nga am teral leen, ana ci lan nga leen teralee? Ñam mu reggal seen biir. Loolee benn bu ne bu lu ci Yàlla fayee tabbi aljana xañ na ca, waaye teel na nag, teel na lool. Na Yàlla barkeel sa cofeel ci Sëriñ Babacar, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Buzz Média nuyu nañu leen, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di ñaan sunu cofeel ci moom Cheikhul Hadji Malick ak njabootam ak mag ñi, Yàlla na ko Yàlla sëmbaxtal ci ñun, mu desit ci ñun. Yàlla barkeel yitte yi, barkeel daara ji, barkeel liggéey yi, te sunu cofeel nag ci mag ñi ñu gën koo sopp. Maanaam wax ji mooy nanu bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, nanu bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Lu waay mën a am te bëggoo yonent bi, amuloo leen. Lu waay mën a ñàkk te bëgg yonent bi nag, am nga lépp. Ndax sayer mag daf ma wax ni xanaa xamoo yonent bi yàpp la, mag ñi gi res lanu. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ma taxawal ci jotaay di woy yaa Muhammad alayhi salaam, mën nga am alal nag waaye du bari, waaye koo fu tudd ci sëriñ si nga gis mu ma am ma talib bu mand ci moom ñëw fekk la fa nga taxaw. Kon graisse loo ca lekk da ngay suur, waaye yàpp nag mu def na cee lekk ba doyal te du la fërloo. Xam naa sax ñu ngi jël temps sax, waaye ma may leen ci tuuti rek ci Sëriñ Babacar. Bari na, maanaam ñun Tiijaan danoo baaxu la wax muxjisa, baaxawuñ koo wax, baaxuwuñu wax kéemtaan ak kiraama ki yi ni mel. Ndax Cheikh Hadj Malick nee na góor Yàlla ba defi kéemtaan mi ngi mel ni jigéen ju gis mbaax di ko jàmbat moroomu jigéenam. Kon xam nga du ko saf dara. Maanaam waaye tuuti rek ci Sëñ Babacar Muhammad mooy waa ji dafa départ Tivaouane, maanaam seen waa dayra dañu def ziar, jël enveloppe jox ko Cheikh Seck, xam nga Sekkeen la, ma jël enveloppe bi dugg ci raay bi, ab Sekkeen kay musta wax, jël enveloppe bi def ko ci poche dënnam, dugg ci raay bi war a jëm Tivaouane, ànd ak waa dayra bi. Mouhamad Kan agsi nañu ci saalu Sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu, waxtaan wee ngi jolli, waaye Sekkeen ba moom làmb na poche dënn wa gisoo enveloppe wa, ñëw na ci poche càmmoñ baak ndeyjoor bi gisul enveloppe, mu jom mi ne ah ñii de du ñu gëm sama lii ma daal tey, waaye dis naa ko Sëñ Babacar. Bañ jógee bay dem ci la Sëñ Babacar génnee lettre bi ci poche dënnam, ne ko waa ji ko borom ñaari baaraam ba ma ko roccee ci sa poche, ci sama poche la ko dugal, dafa jaawale poche ba ak sama poche, dugal ko sama biir poche. Kon nga gis ni mag ñooña lu ne def nañ ko ci réew mi, rawatina nag sunu mag ñi ñu am ci Sénégal. Yal na Yàlla barkeel, na Yàlla sàmm Muhammad. Bés bi Yàlla na ko yàgg di nga ko def, dem ba sëti naan la maam bàyyil te ñu ñaanal maamaat. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye dañu ñaanal néew yi nag, ndax waaye day romb ci benn armeer ku am bachira la, mu gis fa benn néew, néew baa ngi ci méttit lool, méttit lool, ndax fa mu nekk amul lumière, amul dara. Waa ji am na bachira, mën na wax ak néew bi, mu ne ko waa yow diw, fii nga nekk loolu ko yóbbee? Mu ne ko xanaa am, xanaa ñàkk ko ma ñaanal ci àddina moo ma yónnee coono gi ma dëkkee. Mu ne ko amoon nga soxna? Mu ne ko ahankay. Mu ne ko amoon na doom? Mu ne ko man de ba mu wannee lor laa faatu, te ba bëgg léegi war a def 20 at ci suuf, kon yàgg naa sonn. Mu ne ko fan la? Mu ne ko ca ñàgg. Fan ca ñàgg? Mu ne ko foofa ca ñàgg. Ñëw na ci bërëb ba, laajte na ndaw sa, ñu ne ko ah kooku jëkkër ja faatu na at yu yële ca gannaaw. Mu ñu leen ana doomam? Ñu joxoñ ko doom ji, mu ne leen, mu ñëw ba ci doom ji ne ko sa baay ja ca barzaq mi ngi soxla sa dimbal, te ndimbal nag du leen lu jël nga ñaanal ko. Ba mu ko ñaanalee, waa ji di dellu fa mu jóge woon, rombaat armeer ya, daa gis waajur ba doon ci coono nekk ci bànneex. Mu ne ko la ma la ko yónnee yóbbee lii? Mu ne ko xanaa kama bàyyi ci àddina moo ma gëstu di ma ñaanal. Yal na Yàlla def jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Benn doom dong la ma am ka. Yàlla mënoon na ma kaa bañ a jox sax, waaye ba ma ko joxee ma sant ka bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla, di julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy benn doom dong si man nag, waaye sant naa bu baax a baax a baax. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm. Lu mu man ren rek, bu déwénee Yàlla na man lu ko duubal. Ba baayam génnee àddina ak léegi 8 at la si ren. At mu jot rek mu defal ka lii. Ma kontaan si lool. Baayam nag di baay bu baax, ñaan ak baayam ak a jàpp. Baayam ñaanal na ka. 27 fan la gaañu sa weeru koor wa. Keroog ba muy gaañu, yónnee na ko xaalis bi muy jëndee korite gi, yónnee na ko 30,000, ne ko bu doyulee nga wax ma, ma dolliwaat. Keroog jooju mu yónnee xaalis ba, keroog jooju la ko feebar bi daaneel. Ajjuma jooju mu ko yónnee, ajjuma jooju la ko feebar bi daaneel. Sama doon liggéey, mu yeb ko si woto andi. Mu ñëw, ma ne ko: "Ah, waa lii lan la?" Ñu ne: "Ah, daal sibiru de." Ma ne: "Ah, sibiru? Kii bi muy xëy dara jot ko, ngeen andi ko nii dugal ko si woto na daal sibiru. Ah, waaye Yàlla baax na." Mu ne ko: "Du Yàlla baax na, bàyyi ma rek, bu ngoonee nga yóbbu ma hôpital." Ma ne ko: "Waaye Yàlla baax na." Ba tey gisul baayam. Ajjuma la feebar, samedi, dimanche mu gaañu, di bésu Leylatu Xadar bi. Keroog ba ñu Leylatu Xadar, mu ngi si biir morgue bi tëdd. Ñu wax ka ka, mu ne dëgg na bi ba pare. Waaye bi ñu koy rob 10 heures boobu ak siwul. Ñu bi ñu ko oowee, mu ne avion bi dafa jaar Maroc, moo tax ak siwul. Bi ñu ko demee sa armeel ya bay ñibbisi, la tase moom, la tase ñi ñuy ñëw, mu ñëw sànni wala si ëtt bi, daal di daw armeel ya, fekk nañu sul ko ba pare. Te boobu am na lu man 4 at, 5 at gisewul ak baayam, xanaa téléphone rek. At mu jot nag mu ñaanal ka ñaan gii, sama xol bi sedd si guy. Muy am baay bu baax nag, baay bu am lislaam, baay boo xamante ne ñaanal na ka. Ñaan ak baay bu fekkee ne baax na si doom rek, ma xamante ne fu mu bëgg a yegg rek dina fa yegg. Man mii di yaayam, ñaanal naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Lu mu man ren rek, Yàlla na ko mën déwén si kàttanu Yàlla.
Di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi, xaqa qadrihi wa mihdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, ñu sant sunu ñaari waajur, di ñaan Yàlla li nga xamante ne moo ni fi tax a daje, Yàlla na ko Yàlla def ay yiw, def ko ay ngëneel. Di am sant nag ak gërëm, di tàmbali si sama waajur bu jigéen bi nga xamante ne tey lépp moom la. Yaakaar naa ne sama waajur bu góor bi muy avant muy génn àdduna, sant na ko, gërëm na ko. Kon nag loolu ak sant Yàlla la, loolu lañ doon xaar ci moom. Di nuyu aussi tamit sama mag jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñu ngi ci biir, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Tey dama am mbégte, am contentement bu baax a baax, rawatina tamit sama dëkkandoo yi nga xamante ne tey ñoom ñoo ñëw fii si bés bi. Donc comme ni ngeen ko waxee rek, sëñ Seck wax na ko, ku lim da ngay juum, waaye mënuñu ñàkk bañ a tudd ñi nga xamante ne tey ñoo def seen déplacement tey ñëw fi jóge ba Tivaouane Peulh, muy ñi nga xamante ne ñoo ŋànk li nga xamante ne mooy la Zone TV. Ñu teg si nuyoo bi si loxo Sayer Thiam, mu joxale ko waa kër gi yëpp. Di leen wax ne kontaan naa bu baax a baax si yéen, kontaante goo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di gërëm sama baay Seck, Pa Seck, Yàlla def na mu ñu ànd ñu ñaar di liggéey, mu nekk liggéey bu rafet. Depuis boobu ba léegi, saa lu may am lu may wax rek, damay ñëw ba si moom waxtaan ci moom tamit, mu génn si xalaatam bu rafet ñëw wax ma. Kon Seck, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc Aji Ndumbe, maa ngi lay nuyu yow tamit ak délégation bi nga xamante ne moom nga àndal. Yaakaar naa ne démb rek maa ngi toog ak sa yaay, yaakaar tànk bu diis moo tax ñëwul, mais moom moo ko waroon a fekk fii mu toog. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne mooy Soxna Yande, moom mi nga xamante ne tey moom moo fi toogal toogaayu monsieur le maire. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ah, di nuyu aussi tamit sama lingeer yi, muy lingeeru Mamadou Kane yi toog, Mareetu Bey jiite ko. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku lim da ngay juum, su ma sañoon kenn ku nekk nag damay jaar ci sa tur. Di nuyu aussi sama soxna si nga xamante ne mooy Khady Ndoye, Moom nga xamante ne muñal na ma lu baree baree bari. Di nuyu sama am di jàmm yi fi nekk ñëpp, ñu jóge ba kër Mare Mbenga. Chérifu, maa ngi lay ziar bu baax. Moom tamit sama mbokk la, sama xarit la, di Guinéen nekk. Yàlla xam na ne ku baax, parce que bi muy ñëw maa ngi làkkanteeg moom avant ñuy xamante. Donc mu am xol bu rafet, dëkk ba Guinée. Donc moom ñëw ne damay teew teewaay boobu. Kon loolu mbégte la ak contentement la. Di nuyu ñi nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane ñu doon tagg yonente bi ak oustaz Sissoko. Yaakaar naa ne sama diggante ak yéen lépp, bëgg gi ngeen bëgg Cheikh Al Hadj Malick rek moom moo ko waral. Kon nag sama cofeel si yéen maa ngi koy feddali bu baax a baax a baax. Li ñu fi tax a daje nag muy ñaanal sama waajur bu góor, di ñaan Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare aljana ci barke yonente bi ak képp koo xamante ne comme fa fekk ak ku ko fekk si. Di wax ne am naa contentement bu baax. Li may jeexale nag mooy tey bés bii ñu tombe muy bésu laylatul xadri. Laylatul xadri nag daana am, waaye bésu tey bii dafa ala dawme. Bésu tey bii bésu nangu ñaan la, parce que boo gisee murid yi ñu ngi def seen laylatul xadri, tiijaan yi ñu ngi def seen laylatul xadri, waaye dafa am leneen loo xamante ne dafa amaat ci biir, muy ñi nga xamante ne ñun ñoo bokk réew mi, muy ñi nga xamante ne ay chrétien lan, dañoo bokk weer wi, ñu woorandoo ko ak ñoom. Parce que nag weer bii nii jafe na, parce que guddik ñaan la. Képp koo xamante ne dem nga ba sa kër, bul tëdd nelaw si lal te defoo li nga xamante ne mooy say awraat, nga ñaan Yàlla, parce que bis bii dafa nekk guddi goo xamante ne lépp lu si waay ñaan Yàlla rek, Yàlla dina ko nangu. Donc kon ñu ngi gërëm tamit, mënunoo ñàkk gërëm Baye Mourtala Sow ak imam bi nga xamante ne aussi tamit moo nekk si quartier bi ak délégué de quartier. Donc ñoom aussi tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, parce que seen taxawaay si quartier bi rafet na. Lépp loo xamante ne ñu ngi koy séntu si ñoom si mag, gis nañ ko. Donc kon nag suñu xel day gën a dal. Ñu bañ a guddal kàddu gi rek, di am ak sant bu baax ak ay ngërëm goo xamante ne mu dem si ki nga xamante ne mooy Buzz Média, Birane jiite ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla aussi, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla na Yàlla guddal fan bi bu baax a baax. Di remercier ñi nga xamante ne aussi tamit ñoo nekkoon ci waañ bi, ñi nga xamante ne ay traiteur lañ. Ñoom tamit mënuma leen a ñàkk bañ a remercier, parce que ñu ngi jóge ba Tëngéej. Ba ma leen ko waxee, dan na ma lépp loo xamante ne loo ko waroon a def, bàyyi ñun ñoo ñëw defal la ko. Moo tax lii nga fi gis nii yépp ñoom la. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.